Al ibadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokk yi, kon ñu ñëw ci xadiisu 13. An abi Muhammad Abdullah ibni Umar ibn al-Aas radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam: laa yu'min, du gëm, ahadukum, kenn ci yéen, xatta yakunu, ba te dafa nekk, hawaahu, bànneexam, tabaan, di aji topp, lima, ñeel la nga xam ne, jiitu, dikk naa, bii, ci moom. Xadiisun saxiix, rawaynaahu fi kitaabil xujja bi isnaadin saxiix. Xadis bi xadis bu gàtt la, waaye daa boole lu bari. Achabshiri daana ko wax, waxoon na ne huwa xadisun azimun naafiu wajiz jaamiun li afraadi sharia. Nee na xadis bu màgg la, bu am njëriñ, bu gàtt, bu tënk, boo xam ne daa boole benn benn sharia yi, mu boole ko. Kañuy dàkkantele Abu Muhammad, mu tudd Abdullah ibn Omar ibn al-As, Yàlla na Yàlla dolli gërëm ñoom ñaar. Abdullah ibn Omar ibn al-As mi moo wax ne yonent bi daa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam: kenn ci yéen de, balaa ak ngëm a mat, la mu bëgg ak cofeelam gépp da koy def ci li ma indi, li ma Yàlla jox daal muy sharia, ma indi ko. Kenn ci yéen balaa ak ngëm a mat, balaa ak ngëm a mat dëgg-dëgg, la muy bëgg ak cofeelam gépp da koy def ci loolu. Nga xam ne koo xam ne daa xiif lool na muy bëgge lool ñam mu neex, mbaa ku mar lool na muy bëgge ndox mu neex. Kenn ci yéen it li ma indi noonu lay def, da koy jiital ci lépp. Xam ne li ma indi mooy doon la muy bëgg, doon la muy faytu. Nga xam ne lépp loo xam ne Yàlla da koo digle rek muy ndigal, day neex ci ab xolam lool, mu ànd ca xol bu sedd lool, gërëm loola. Lépp lu Yàlla tere nag, mu daal di bañ loola ngir Yàlla, sib ko lool ci ab xolam. Nga xam ne ab xolam bu bëggoon dara sax foytu ko lool, loo xam ne nag daa juyoog sharia moom da koy bàyyi, da koy bañ lool ngir tere ko Yàlla tere. Kon daa bëgg a tënk ne kenn ci yéen balaa ak ngëm a mat, cofeelam gépp ak jàngam, maanaam fa muy jëm, day topp rek li nga xam ne moom la ma Yàlla jox ma indi ko muy sharia, du gestu leneen. Léppam léppam rek mu tënk ko ci sharia, di jëfe lépp luy ndigal, di mooy lépp luy tere.